Auzu billah bismillah inna wali yàlla. Mbokki internet yu Xeewal TV, ñi ngi dellu nuyuwaat leen bu baax a baax te di leen ziyaare waat bu baax ci li nga xamante ni rek moom mooy weeru koor gi. Ñu ñëw nag tey ci seen ñetteelu numéro émission bi ñu jagleel koor gi fii ci Xeewal TV, jagleel leen ko yéen internet yu Xeewal TV, yéen ñi nga xamante ni yéenay suñu fidèle internet. Saa su nekk rek ni ngeen ko xamee ci wareefu koor, dañu ciy ànd ak oustaz Medoune Beye ci suñu ay laaj. Yaa oustaz, ñu ngi lay dellu di la ziyaare waat bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Mari. Mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi alladi la rabbun siwaahu fa yurtaja li annahu huwa zikru wa zakiru wal mazkur, wasalaatu wasalaamu ala tibbi alqulubi wa dawaiha wa nuuri al absaari wa diyaiha wa xuuti al arwaaxi wa sharaabiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko baaxoo di defee rek, ñu ngi nuyu bu baax mboolem kilifa diine yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, waaye di nuyu mboolem kilifa aada yi, waaye di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy suivre Xeweul TV. Soxna Marie, ñoo ngi lay nuyu di la delloo ziyaar, tabarakallah.
Macha allahu taala, yaa oustaz, ci nuyoo bu am solo boobu, ñun itam ñi ngi delluwaat di la ziyaare, di am mbégte di janoog yow saa su nekk rek ci plateau bi. Ñu dikk ba tey ak yow yaa oustaz ci suñu ay laaj. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee ngëneeli koor, ginnaaw bi ñu xamee ni moom koor am na ay ngëneel yu baree bare yu nga xamante ni suñu boroom jagleel na ko bokki jullit yi. Yaa oustaz, luñ mën a jàpp ci ngëneeli koor?
Waa tabarakallah, soxna Marie, koor dafa nekk weer woo xamante ni weer wu am doole la. Weer la woo xamante ni lépp ngëneel la. Weer la woo xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala lim ci def ci ay xéewal kenn xamul nu mu toll. Ndax koor gi nga gis, soxna Mari, tabaarakallaahu, ci la alquran wàccoon. Alquran bi nga xamante ni moom mooy ndayu téere yi, di ummul kitaab, di téere bi nga xamante ni moom la suñu borom subhaanahu wa taala wax lépp loo xamante ni moom lay santaane. Waaye ci la tere it mbooleem lépp lu muy tere. Alquran jooju ci weeru koor wii la wàccoon. Yàlla wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, mooy weeru al koor gi nga xamante ne ci laa wàcce woon alquran ca laylatul xadr ba. Nga dégg mun la inna anzalnaahu fi laylati xadr wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadri xayrun min alfi shahri, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Loolu lépp mooy amee woon ci weer wii nga xamante ne mooy weeru koor. Kon loolu li muy màndarga mooy weeru koor bokk na ci weer yi nga xamante ne ñoo ëpp ay ngëneel ci weer yi. Bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne mën nañ ko jàpp ci weeru koor, soxna Mari. Yonent bi salaa salaam nee na kullu amal ibni aadama lahu alxasana bi asrati amsaliha illa sab'atu miati diafin. Yonent bi nee na bépp jëfu doomu aadama mën nañ koo multiplier ba mu àgg 10 jàpp 800.
Macha allah.
Maanaam benn jëf mën nga koo jëf, ñu bind la ci 10 tiyaaba.
Yàlla ful ko.
Ful ko 10. Wala mu ful ko 20. Wala 100 ba mu àgg 800.
Loolu am na solo.
Xoolal loolu lépp ci ay ngëneel.
Wallaay.
Yaa ngi dégg? Mu ne waaye nag bu dee koor, gis nga da ngay jaamu Yàlla, julli, Yàlla ful ko. Nga joxe azaka, Yàlla ful ko. Lu ne nga def ko, Yàlla ful ko. Mais soo wooree Yàlla du ko ful. Gis nga ànd ak koor li muy bëri bëri ngëneel, soo wooree Yàlla du ko ful. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne Yàlla soo wooree danaan koor gi man maa ko moom. Kon man maa koy fayal sama bopp.
Macha allah.
Gis nga bii da ngaa dem mu boole la ak malaaka mu fay la julli yi.
Dëgg la.
Bii nga dem mu boole la ak malaaka mu fay la azaka bi. Bu dee koor nag danaan man maa koy fayal sama bopp man. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ni parce que waa ji dafa bàyyi lekkam, bàyyi naanam, bàyyi ay bànneexam ngir sama jëmm. Xam nga ki woor ba 2 heures jot mu dugg ci néeg bi lekk naan génn, kan moo ko woon seede? Kenn mënu ko seede. Suñu borom rek.
Dëgg la.
Kon Yàlla nag ni kon ndekete koor googu man maa ko moom te man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Kon loolu rek benn la ci ngëneel yi nga xamante ne ni tabaarakallaahu ci ngëneelu koor la bokk. Beneen bi Yàlla wax ci alxuraan ni innama tuwaffa saabiruuna ajrahum bi xeyri xisaab. Suñu borom nee na yowmal xiyaam ñi daan woor bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi lépp ngir sama jëmm, su ma leen dee fay du ma régler sax li ma leen di fay, damay sëq rek di leen jox.
Macha allah.
Kon loolu rek tabaarakallaahu bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne jar na woor. Mu ni bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne tamit jar na woor, soxna Mari. Yonent bi salaa salaam wax na ni Li saa'imi farxataani. Ci woor day am ñaari mbégte su demee ba nga xamante ne war naa ndogu.
Mooy yan?
Benn ba mooy lan? Mooy boo wooree ba ñu ndog jot na, foofu li nga yëg ci xiif ak tabaarakallaahu, buñ leen njog jot na rek ba indil la affaire ngayeen yi mbóojeen yi, foofu mbégte boobu ngay am rek tabaarakallaahu beneen mbégte la.
Dëgg la.
Muy benn.
Ci ngëneel yi.
Ci ngëneel yi. Mu ne ñaareelu mbégte bi mooy lan? Mooy bis boo demee nag ba dajeeg sa borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Ba nga xamante ne malaaka yi nee la yow mi daan bàyyi lekk ak naan ak woo lépp ngir Yàlla, jëmm ji moo taxoon nga daan def muy suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu lan moo ko dàq ci àdduna?
Dara.
Dem ba jàkkaarloo ki nga daan jaamu ay ati at, xamoo ko, mënoo koo gis.
Macha Allah.
Dem ba jàkkaarloog moom ñun la kii nga daan wooral.
Moom rabbi sama.
Mu war a jàkkaarloog yow suñu borom subhaanahu wa taala, war laa fayal boppam. Yooyu tam ne ni loolu ñaari mbégte la, mbégte ca ba ngay ndogu, waaye mbégte ca ba nga xamante ne daje nga ak suñu borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Bu ko defee, mu ne bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne nekk na ci ngëneelu koor. Dafa am àjjana benn bunt bu fa nekk. Bunt boobu nag nit mën naa dugg àjjana fu ne mu jaar fa, du fa jaar. Gars yi di dugg àjjana fu nekk, bunt bu ne ñu fëgg fa jaar fa. Yonent bi nag ne àjjana am na fa benn bunt boo xam ni kenn munul Muusa ko mucc ba jaar fa, lu dul ñi nga xamante ne tabaarakallaahu bi ñu nekkee ci àdduna bi ñoo daan woor ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Kon ndekete koor, ngëneel yi nga xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala def na ko ci, kenn xamul nu mu toll, soo ko doon takk doo du jeex. Moo tax yonent bi nag ni kon àjjana am na fa bunt boo xamante ne yuqaalu laha baabu rayaan, bunt ba ñoo ngi koy wooyee baabu rayaan. Mu ne laa yadxulaha, du fa dugg mukk. Ñu ne ko kan? Mu ne illa saaimuun, lu dul ñi nga xamante ne ñoo daan woor ngir seen borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Kon tabaarakallaahu yooyu lim lépp bokk na ci yi nga xamante ni ci ngëneelu koor la bokk tabaarakallaahu.
Macha Allah, yaa oustaz, amatina solo lool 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 ci leeral bi, faram fàcce bi ci li nga xamante ni rek moom mooy ngëneeli koor. Kon yaa oustaz, ñu joxante waat dig daje ba suba ak jàmm ak salaam rek ci waxtu wi ci beneen ponk.
Waaw, tabaarakallaahu, ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax a baax comme ni ñu ko daan defee mboolem téléspectateurs yi, tabaarakallaahu, di leen joxaat dig daje incha allah rabbi ba suñu beneen jotaay. In uridu illa al islam mastataatum wa ma tawfiqi illa billah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ayca, macha Allah, mi ngi noonu. Loolu lañ leen indiloon tey ci waxtaan wareefu koor fii ci seen plateforme digitale Xéwal TV. Ngeen di ci ànd ba léegi rek ak oustaz Medoune Beye ci faram-fàcce beeg tontu yu am solo yu lool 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 ci laaj bi. May am yaakaar ne yéen ñi nga xam ne rek yéen a bàyyi woon itte yépp rek janoog ñun fii ci Xéwal TV tey, amaat ngeen satisfaction ci li nga xam ne moom lañ indiloon, moom lañ leen indiloon rek ci li nga xam ne mooy waxtaanu koor gi ci wareefu koor. Di leen dig daje suba ak jàmm ak salaam ci même fréquence, incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.